Salaamaaleykum wa rahmatullah. Jàngat TV ñu ngi leen di nuyu, ñuy ànd ak ñun ci seen YouTube bi, ñuy ànd ak ñun ci groupe WhatsApp bi. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Ba tey ci information internationale yi, mu gën cee fës diggante réewum Russie ak Ukraine. Gannaaw ñaari njiiti réew yépp, kenn ku nekk tey def nga déclaration. Kenn ki taxaw na def discours, muy Vladimir Zelensky mi jiite Ukraine. Ki ci des toog naag ay journaliste ñu koy laaj, muy tontu lépp aju ci xeex bi dox seen digganteeg Ukraine, muy Vladimir Poutine. Kon ñoom ñaar seeni kàddu rek la ñuy indi la ci gën a fës, mu nekk information yi. Gannaaw buñ ci noppee nag, danañ ci toftal ab jàngat ci lan moo waroon a doon taxawaayu njiitu réewum Ukraine, ak itam discours yi nga xam ne fan yi yëpp mi ngi koy def. Moom jafe na mu xëy ba jant soota deful déclaration. Naka noonu lu waroon a doon taxawaayu OTAN ci xeex bi ak seen njiit di Amérique. Loolu lépp incha Allah mooy nekk jàngat bi ci mujj gi. Kon xeex bi bi mu tàmbalee ba léegi, tey la ci fukkeelu fan. Vladimir Poutine nag, jataay bi mu séqoon ak journaliste yi, bokk na ca la gën a fës ca lam ca wax, ndax jataay yi deesu ko mën a topp benn par benn ca lam wax lépp, waaye ñaari jataay yi benn bu ci nekk dañ cee jël la ca gën a fës rek, mu nekk information bi. Bokk na ci la ca Vladimir Poutine wax, nee na ñoom seen objectif bi ñu am ci Ukraine luñ ci mas a dellu gannaaw, te mooy tàqale Ukraine ak ngànnaay yi mu yor. Ndax nee ñu buñ ko seetaanee, waa OTAN ak seen njiit ñoom dañoo bëgg a jël Ukraine def ko mu nekk ab force nucléaire, ndax seen laboratoire yi yëngu ci wàllu nucléaire bëgg nañ ko faa indi, bëgg faa def ay base militaire. Nee na nag ñoom loolu ci seen objectif la bokk, mu bañ a am. Looloo tax ñu sumb guerre seen digganteeg Ukraine. Mu ne it waxtaan yi nga xam ne ñu ngi koy séq ak waa Ukraine, ñoom jox nañ leen ay proposition yu leer, ñoom waa Russie, mu séddalikoo ci ay tomb, ñu ne leen lii ak lii ak lii moom lañ bëgg, mooy tax déggoo mën a am. Kon nee na daal day mel ne bal bi moom mi ngi ci camp waa Ukraine, ñoom ñoo leen war a tontuwaat ba xam liñ leen proposé lu ci seen taxawaay. Ba tey ca waxtaan wa, Vladimir Poutine nee na mboolem réew yi nga xam ne jël nañ ay sanctions teg ko ci kaw Russie, ñoom daal seen doxalin woowu nee na moom xàmmeewu leen ak koo xam ne dañ ko déclaré guerre. Nee na it Russie am na kàttan gu mat sëkk ci mën a matal liggéey yi mu sumb biir Ukraine. Te nee na bokk na ci seeni taxawaay mooy fexe ba dimbale ñaari dëkk yi nga xam ne dañ leen a jàppe ay dëkk yu moom seen bopp léegi, mooy Donetsk ak Lugansk. Mu ne it bokk na ci seeni objectif yi ñu am biir Ukraine mooy màbbu mboolem infrastructure yi màcc ci wàllu militaire, moo xam ay base militaire la, moo xam ay taax la yoo xam ne fa la ñuy former militaires yi, wala mu nekk ay barab yoo xam ne dañ faa denc ay ngànnaay. Lépp lu màcc ci wàllu sécurité pour Ukraine wala ay ngànnaay, mboole nañ ko ci seeni objectif ngir raafal ko, te duñ ci bàyyi dara. Ba tey ca waxtaan wa, Vladimir Poutine nee na moom amul lenn lu muy sikki sàkka, maanaam xelam déngi déngiwul benn yoon ci ne armée bu Russie ak seen kàttan ci wàllu ngànnaay ak seen taxawaay, nee na amul xel ñaar ci ne seeni objectif biir Ukraine moom danañ ko atteindre, danañ ko matal sëkk. Ba tey bokk na ci information yi démb, Vladimir Poutine jëloon na dogal yóbbu ca Ukraine seen soldaar yooyu nga xam ne soldaar yu xerañ a xerañ lañ, nga xam ne ñoom sax du caa gën a ci lépp lañ leen di yëkkati ñu cay dem. Ñaare xeex bu amee, fa xeex bay gën a tare fa lañ leen di yabale, ndax ñooñu benn balance lañ ci armée bi. Ñooñu it ñoom lañ yabaloon ca Syrie, ñoo doon jàppale Bachar al Assad. Ba loolu waraloon na gis ngeen Bachar al Assad ñu ko songoon ci ay xeexkat ni ñu baree, moo xam réewi Europe yi la, moo xam waa Daesh la, moo xam yeneeni kuréel la, waaye teewul ñoom ñëpp la affronté ba fi mu ne nii, teewul moo continuer di nekk ca boppu Syrie ba léegi. Daanaka loolu su ko mënee njàppale Russie la, ànd ak baransam bii nga xam ne ñoom la yabaloon démb Ukraine, mu nekk benn pàcc ci armée bi.
Nga xam ne ñaare fi ab toolu xare gën a jaxe fa lañ leen di yabale. Moo tax ñooñu démb lañ leen yabal, tey jii ci fukkeelu fan bi it Russie dolliwaat na ay ngànnaay yoo xam ne la ca gën a bari ci jaww ji la jëm, ci wàllu ay frappe aérienne. Kon gannaaw kàddu yi Vladimir Poutine yooyu ak décision yi nga xam ne jël na ko, te mooy gën a renforcer waat ay dooleem, moo xam ci ay militaire la wala ay ngànnaay jëmee ci Ukraine, rawatina ñaari dëkk yi nga xam ne moom jàppe na leen ñaari dëkk yu moom seen bopp léegi, bokkatuñ ci Ukraine, muy Donetsk ak Lugansk. Kon loolu mooy wet gi nga xam ne mooy wetuk xeex bi. Waaye nag am na ci beneen xeex boo xam ne ajuwul ci ay ngànnaay, waaye ci wàllu diplomatie la jëm. Xam ngeen ni depuis xeex bi tàmbalee diggante Russie ak Ukraine ba léegi, am na ci àdduna bi yenneti réew, du ñëpp, ay réew yoo xam ne dañoo sanctionné Russie jaar ko ci wàllu diplomatie, dagg seeni relation ak moom. Loola it ba mu amee, fii ñuy waxe ngeen di teewlu, Vladimir Poutine luy toll ci 23 réew ci réewi Europe yi, moom it dagg na relation ak ñoom. Kon day mel ne ñi ngi koy sanctionné, waaye moom it mi ngi leen di sanctionné. Daa tolloog médias occidentaux yi moom lu ëpp ci li ñuy jàllale rek mooy ñoom li ñuy def ne ay sanction di ko jëmale ci Russie, loolu la ñuy gën a wax. Waaye nag fayu gi muy fayu ak lim leen di tegaat, li ci gën a bari ñoom boo leen dee déglu doo ko dégg ci ñoom. Ba ci réewum Amérique sax ñu bare bari dañuy dégg rek ñu naan teg nañ ay daan waa Russie, jël nañ seeni diplomate ci Russie ngir ñu ñibbisi. Loolu la ñuy gën a siiwal, waaye fayu gi Russie fayu duñ ko wax. Te Russie fii ñuy waxe luy toll ci 60 diplomate yoo xam ne ni ci waa Amérique lañ bokkoon, Russie dàq na leen ngir ñu war a ñibbi, ba noppi joxe ndigal ñu tëj consulat américain bi nekkoon Saint-Pétersbourg ci Russie. Kon day mel ne moom it mi ngi fayu. Donte Amérique dafa tëjoon ay jawwoom digganteem ak Russie, waaye Russie dafa sàkku ci Amérique ne ko nag da ngay tëjji say jaww ma jël si samay doom, samay diplomate, il faut dama leen di jël si. Su ma leen jëlee ba noppi nag, bu la neexee tëjaat, bu la neexee tëjji, loolu ci yow lay dellu. Waaye comme nee nga samay diplomate soxlaatoo leen foofu, il faut ma jël si leen. Ba Amérique nangul na ko loolu. Fii ñuy àddoo ngeen di teewlu, Russie yabal nañu avion boo xam ne mi ngi jëm Amérique ngir jël si seeni diplomate. Nga xam ne kon Amérique teg na leen ay daan ci dàq seeni diplomate, ñoom it ñu delloo ko ko, mu tëj seen consulat, ñu tëjaat consulat. Booy déglu nag li ci gën a bari média occidentaux yi moom daanaka seen doole la ñuy gën a wax, moom la ñuy gën a wane, seeni sanction it la ñuy gën a fësal. Waaye fayu gi Russie di fayu ak lim leen di delloowaat, li ci gën a bari ñoom duñ ko jàllale. Même Angleterre it moom it ci sanction yi la bokk. Fan yii yëpp mi ngi sanctionné Russie. Booy diglu yenn rajo yeeg yenn télé yi te nga xam ne ñoom dañoo bokk ci ñi ngembu Ukraine di ko dooleel, daanaka sanction yi Angleterre di def rek la ñuy wax. Waaye fii ñuy waxe ngeen di teewlu it, luy toll ci 23 diplomate yoo xamee ne nii réewum Angleterre lañ dëkk, waa Russie dàq nañ leen. Ndax Angleterre ñoom ñoo ko njëkkee, ñoom it ñu fayuwaat ñoom waa Russie. Rax ci dolli sax conseil culturel ba nga xam ne waa Angleterre ñoo ko moom, man tam nekkoon ca Russie, Vladimir Poutine da ko mujj tëj. Nga xam ne ñoom daal day mel ne ñi ngi dóor, waaye moom it mi ngi fayu. Kon loolu mooy li nga xam ne moo aju woon ci mbirum waa Russie, seen taxawaay ci xeex bi, seeni soldaar yi ñu dolli, kàddu seen président, seen ngànnaay yi ñu dolli, décision yi ñu jël, rawatina ci wàllu diplomatie seen diggante yi réew yi leen doon sanctionné. Léegi ñu ñëw ci président bu Ukraine Volodymyr Zelensky, li nga xam ne wax na ko tey, donte niñ ko waxe woon rek duñ mën a indi lépp, ay benn benn rek lañ ciy jukki. Bu dee Volodymyr Zelensky nag, nañ ko waxee woon ci ak njëlbeen rek lañ koy waxewaat. Moom wax dëgg Yàlla, booy teewlu aw doxalinam ak i kàddoom, da ngay gis ak ñàkk a ñor, ak ñàkk a xam ni ñuy yoreb état, ba ci ñàkk a xam sax ni ñuy communiquer, day feeñ bu baax a baax ci aw doxalinam. Ndax en tant que président de la République, xew-xew yu mel nii su xewee sama réew, yow mënoo porter Kàddu gi yépp chaque jour nga bëgg a génn wax, suba gi nga bëgg a wax, ngoon gi nga bëgg a wax, déclaration yoo xam ne comme mbàccum gerte, doo noppalu benn yoon. Mel na yow amoo ministre affaires étrangères boo xam ne war nay mën a jàpp ci mbir yi di wax yenn yi nga bàyyee ko ko, ak ministère de la défense boo xam ne ñoom it war nañu mën a jël yenn yi di ko jàllale comme niñ ko gisee ci côté wu Poutine. Des fois rek lay génn def déclaration wala mu génn janloo ko journaliste ñu laaj ko mu tontu mu jeex. Waaye li gën a bari ci seen diggante ak Ukraine daanaka da ko bàyyi ci loxol Sergei Lavrov, mooy def waxtaan yi, mooy def leeral yi ak seen ministre de la défense bi nga xam ne ñoom ñett ñoo séq mbir mi. Waaye loolu boo xoolee ci côté wu Ukraine da ngay gis loolu xaw a manqué. Day mel ni toujours Vladimir Zelensky mooy porté kàddu gi yépp. Daanaka depuis xeex bi tàmbalee tey la fukkeelu fan, waaye du am benn bis bu mu génnul def ab yëgle. Léegi-léeg mu def ko ci suba gi wala mu def ko ci ngoon gi, mbaa mu boole ci suba gi ngoon gi yépp def ko. Te toujours da ngay gis ne li muy wax ak lam waxoon ci suba duñ soree. Maanaam xabaar yu bees yu jar génnaat defaat déclaration yoonu ñaareel, da ngay gis toujours ci ay waxam ne amu ci. Ndax li mu wax tey boo ko comparé ak la mu waxoon démb daanaka duñu soree, donte tey jii boolewaale na ci nag xaw a sànniwaale xeer waa OTAN, nee na ñoom dañ koo seetaan, loolu danañ ci ñëw ci kanam. Waaye bokk na ci la gën a fës ca lam wax rek mooy Ukraine réew la moo xam ne daa moom boppam, tey la gën a mën a dëggal boppam ngir dugg ci OTAN ak jege Union européenne. Wane na itam seen suuf yi nga xam ne seen noon bii di Russie nangu na ko ak agression yi muy def jëme ci seen kaw, nee na ci lu dul yàgg yooyu barab mu jël yépp danañ ko nanguwaat ci ñoom. Kon mi ngi dikk mboolem citoyen yi nga xam ne ñoo dëkke Ukraine, rawatina ñi nga xam ne dañoo génn, ne leen ci lu dul yàgg ñoom ñëpp danañ ñibbisiwaat dellusiwaat seen réew. Danañu gañe, danañ delluwaat réew mi ca nam meloon, ñoom ñëpp dana ñibbisiwaat. Ba tey bokk na ci kàddu yi Volodymyr Zelensky, nee na seen xeex bi bi mu tàmbalee seen diggante ak Russie ba léegi rayal nañu waa Russie lu toll ci 10,000 soldaar. Nga xam ne daal waxi Volodymyr Zelensky ji yépp soo ko boolee lépp lenn képp lay tekki, mooy ñun ñu ngi am kàttan ba léegi, ñu ngi mën a contrôler sunu réew ba léegi, di ko mën a aaral sunu bopp. Ki ñuy jàkkaar lool ñoo ko man ba jot nañ ko rayal 10,000 soldaar. Wax ji nag nuru na lool lu yanu maanaa, waaye boo delloo ci fee yi càmbar ko da ngay gis ne wax ji wax dëgg Yàlla doonut wax ju wér. Ndax dafa am ay mbir yu nekk ci wax ji yoo xam ne mooy wane ne li mu wax wérul. Ba ca njëkk mooy ay contradictoire dafa bari ci wax ji, ay wax yoo xam ne àndul. Ndax yow mënoo wax ne xeex bi yaa ko contrôlé, yaa ngi wéy di mën a yilif say suuf ba léegi, ki ngay jàkkaar lool yaa ko ëpp kàttan ba jot nga ko rayal 10,000 soldaar, te ànd ak kàttan googu ngay wax yépp foo toll yaa ngi woote wàllu. Moom déclaration bi yépp saabu du wax mukk ba daaneel te tuddul waa OTAN, sàkku ci ñoom ñu dolli seeni sanction ci kaw Russie, sàkku ci ñoom it luñ ko yónnee woon ci ay ngànnaay ñu dolli ko. Yaakaar nañ ne nag ku domine ab xeex moom doo doxee noonu. Foo defee discours woote wàllu moom, wax say ambassadeur yi la nekkal ci ay réew, ñuy woo ay doomi réew yi jàmbur ngir ñu ñëw xeex la la, te yow nee nga yaa domine xeex bi. Démb rek gis nañ ko fii Sénégal, ambassadeur bi nga xam ne moo fi toogal Ukraine doon na fi recruter ay sénégalais, bëggoon leen a yóbbu ñu xeexali leen, ba ki yore wàllu bitim réew ci Sénégal moo ci mujj àddu, Aïssata Tall Sall. Te niñ ko defee fii ci Sénégal lañ ko defee feneen ak feneen, te nee nañ ñoom ñoo yilif xeex bi, ñoo ko dominé. Xam nga xel nanguwut loolu. Beneen bi ci topp it mu wax ne rayal nañu waa Russie 10,000 soldaar. Xanaa kon ñoom dañ doon def bi xeex bi tàmbalee ba léegi saa bu ñu xëyee rey junni ci waa Russie. Xeex bi tey la ci fukki fan bi, mu ne rayal nañ leen 10,000 soldaar. Xanaa kon bi xeex bi tàmbalee ba léegi kon dañ doon def saa bu ñu xëyee rey junni militaire ci waa Russie, ndax loolu am xel nangu na ko. Ba tey bokk na ci li wane ne Volodymyr Zelensky miy jiite Ukraine kàddoom yi yënuwul maanaa, guerre de communication rek la. Mooy ngaare yi nga xam ne waa Ukraine ñi ngi koy gas ci buntu dëkk yu mag yi ci biir Ukraine. Ñoom dañuy def bépp dëkk bu mag boo xam ne tali dafa am, nga xam ne tali boobu moo dugg ci biir dëkk bi, mu am wenn yoon, dañuy jël xeeti fer yu diis yooyu teg ko ci kaw yoon wi, galañ ko ci, nga xam ne loolu loxo mënu ko àndale, machine rek moo ko mën a déplacer, mooy xeeti gir yooyu nga xam ne ñoo yëkkati poids yu diis yi.
Wala su fekkee ne foofu amul tali, nga xam ne suuf la, dañ koy gasal ngaare, maanaam pax mu xóot ba noppi yaatu, nga xam ne chars de combat yi waa Russie yi buñ ñëwee duñ ko mën a jéggi. Jàpp nañ ne ab xeex nag ku ko contrôler te gañe ko, am force bu toll ne mën a rayal ki ngay jàkkaarlool 10,000 soldaar ci diggante 10 fan, war nga mën a am kàttan gu toll ne di ko fekk fam nekk di ko songu. Waaye yow boo xamee ni fii sax war na fee ñëw wala léegi mu ñëw fi, la ngay aare sa bopp mooy ay pax. Su fekkoon ne kàttan gi ngay woote dëgg la ci yow, da ngay dem jàkkaarloo ak moom face à face, loo am jël, lu mu am jël. Te gis nañ ne ñoom jàkkaarloo yi saa bu amee ñoom ñoo ci gën a sonn, ndax ngànnaay yi waa Russie am ñoom yor amuñu ko. Boroomu yat ak borom fital duñu xeex. Donte nag waa Ukraine am nañ ay ngànnaay yu diis, te mooy ngànnaay yi ñu leen mujj a dimbalee. Bu dee waa Russie it weddi wuñ ne rayal nañ leen ay soldaar, yàqal nañ leen, ndax guerre moom moo demee noonu. Ki néew doole ak ki am doole ñoo ci bokk yam. Songo moom fu mu amee ñaari côté yépp faaw ay perte am fi. Kenn ku nekk da nga rayal sa morom, da nga ko yàqal. Ki gën a dominer xeex bi nag toujours mooy ëpp lum rey, mooy ëpp it lum yàq. Waaye dañoo bëgg a wax rek ne Vladimir Zelensky toujours moom day jiital ci ay discours am guerre de communication bi, ba da ci waxaale yoo xam ne ni lu ëpp ci ñi koy teewlu dañuy xam ne li muy wax demewut noonu, ndax wax moom ñu saa bu wéradee rek nopp ya koy dégg war a wér. Ndax fan yi ci ginnaaw ba mu fi waxee ne civil yi ñu rey ci biir Ukraine ëpp na 200, 200 la ak lu teg. Benn fan lañ ci teg waa Nations Unies génn seen xayma wax civil yi nga xam ne moom lañ jot a rey ci biir Ukraine, te 100 bu teg dong lañ wax, te moom yóbbu woon na ko ba 200 yu teg. Loolu lépp dafay wane ne toujours moom chiffre yi muy joxe ak li muy wax mën naa bañ a demee noonu. Xeex moom ki nekk ci point fort ak ki nekk ci point faible yomb nañoo xàmmee. Foo fekk koo xam ne ci biir xeex moom du nangu face à face jàkkaarloo, lu waay am jël. Foo fekk koo xam ne du nangu loolu, xamal ne moo nekk ci point faible. Waa Ukraine ville yu mag yi yépp ay ngaare lañ ko def, nanguwuñ benn yoon chars de combat yi Russie yi jéggi ko, ndax xam nañ ne buñ bàyyee mbedd yi mën a yàmbalang, gaa yi buñ duggee ci biir ñoo leen ëpp ay matériel de guerre, ëpp leen limub soldaar yu ñuy indi, ëpp leen itam ay jumtuwaay ci jaww ji. Dañuy jàkkaarloog ñoom ci suuf si, bu seen doole naree bari ñu tiim leen ci jaww ji. Ki am kàttan googu nag ñaare toujours moo tax da ngay daw jàkkaarloog moom face à face. Li ngay mën rek mooy dande ko ay kilomètres di ko sànni la nga koy sànni. Ñoom toujours xeex bi niñ koy gën a tànne rek mooy xeexub par distance, bañ a am jàkkaarloo, te jàkkaarloo moom mënta ñàkk boo bëggee gañeb guerre. Kon gannaaw information yi, li ab jàngat lay doon bu ciy topp mooy réewi Europe yi ñoom dañoo waroon a xam rek ne àndandoo bi ci gën mooy bi la gën a jege, ndax li wolof yi di wax mbay ci sa weewu tànk, ndax ñoom àndandoo bu am kàttan dong la ñuy wër bu leen mën a aaral seen ginnaaw, ba tax leen a dem di àndeek Amérique, former seen kuréel gu ñuy wax OTAN, mu boole seeni doole, ñu jëlaat koo xam ne jàpp nañ ne moo leen ëpp doole ñoom ñëpp tegaat ko seen kanam ngir mu gën leen a mën a dolli doole. Loolu képp mooy ànd bi dox diggante Amérique ak réewu Europe yi ak seen kuréel googu di OTAN. Gannaaw nag ñoom li tax ñuy ànd ak Amérique am nañ ko seen wet muy Russie. Tey liñ gis ci Amérique bay ànd ak moom du lenn lu dul doole, te loolu ma nga ci Russie. Bu dee ay ngànnaay lañ soxla am na ko ba mu doy, mu jël deuxième place bi ci réew mi dàq jaay ay ngànnaay ci àdduna bi. Bu dee ab dund lañ soxla am na ko ba mu doy. Wàllu bele mooy réew mi ko gën a mën a jaay ci àdduna bi. Bu dee wàllu produit alimentaire mën na leen cee gàddu. Bu dee wàllu pétrole mën na leen cee gàddu. Bu dee gaz mën na leen cee gàddu. Te li koy firndeel mooy avant guerre bi moo leen ci yoroon, yor ci Allemagne. Kon ñoom li gënoon a nekk seen jàmm, nekk seen noflaay, comme moom ak ñoom ñoo bokk benn continent bi, ñu jéemoon a jàmmoo ak moom.
Jéem a boole seeni doole te jël Russie def ko mu nekk seen leader. Loolu buñ ko defoon, danañ am kàttan goo xam ne fii ci àdduna ñooy continent bi fi ëpp doole su boobaa. Donte nag ñoom ak waa Russie wute nañ ay tërëliin, wute nañ ay gis-gis, rawatina ci wàllu politique, ci domaine yu baree bari bokkuñ ci ay idéologie. Waaye nag loolu moom mënta tee ay état ànd, ndax ñoom ñooñu di ànd bokkuñu ay culture, bokkuñuy aada, bokkuñuy tërëlin, bokkuñu ay régime. Daa am luñ juboo, am luñ juboowut, ñu àndandoo ca lañ mën a juboo di ko doxal. La nga xam ne mënuñ caa juboo, ku ne dogal ca ngànt sa morom. Loolu moo leen boole ñoom ñëpp, te jàpp naa ne loolu buñ ko defee ak Russie mën a ànd ak moom. Waaye li xel nanguwut nga bokk ak continent koo xam ne yow ëppale woo ko dara, amut lenn loo am te amu ko. Bu dee ci wàllu économie yaakaaru la, bu dee ay ngànnaay yaakaaru la, bu dee politique yaakaaru la, léppam da ko amal boppam ba mu doy sëkk. Kooku jàpp nañ ne ngeen taxawal seen kuréelu militaire boole ci seeni doole, moom mu ñëw ne leen dama ci bëggoon a bokk ci kuréel gi en tant que ku bokk ci continent bi. Ñu ne ko loolu mënta nekk, yemuñ ca waaye continuer di avancer di jël mboolem réew yi bokkoon ci moom di dugal ci seen biiru mbootaay. Mu am ak ñoom ay accord ci ne leen léegi dama bëgg penku bi ngeen bàyyi avancement yi ngeen fiy def, li jot a dugg ci yéen ci ay réew bàyyee naa leen ko, waaye li duggagul te sës ci man bàyyi leen ko fi. Ñu continuer di jël ay réew di dugal seen bopp, réew muñ jël dugal bala nga tey ñu jël ma ca des dugalaat. Ba nañ accès ci Ukraine nga xam ne mook Russie daanaka mel ni réew mi la, culture yeeg aada yeeg làkk weeg yépp ñoo ko bokkule, ay frontière képp moo leen séparé. Nga bëgg a jëlati moomee réew daat koy dugal ci kuréel googu, te kuréel googu la ko taxoon a jóg, maanaam la taxoon a juddu OTAN mooy contrecarrer Russie. Histoire bi ñu bari dañ ko dul bàyyi xel. 1949 li tax ñu sos OTAN mooy dakkal taxawaayu Union soviétique. Te am réew nag nañ koy sàmmee fépp ci àdduna bi, te ñoom tubaab yooyu taal fitna ji ñoo la ko gën a xam, mooy ñaar la, mooy kaaraangeeg biir réew mi ak kaaraangeeg li wër réew mi. Sa biir ci yow la bokk, waaye li la wër ci yow la bokk. Mënoo bàyyi li la wër say noon ñëw installé wu fi, samp fa ngànnaay ya gën a diis, wër la gauche droite, nga xam ne saa buñ noppee neexoog yow mën nañ laa raaf, ndax day fekk ñu wër la mën laa jekku. Loolu jàpp nañ ne amul kenn ku xel kuñ dénk am réew, dénk la nga war a aar waa réew ma ak la wër réew ma ak seen sécurité, ngay nangu lu mel noonu di la jege. Moo tax yàgg na maa wax ne nii Vladimir Poutine def, beneen président bu mu doonoon te sama réew ñor la, noonu ngay def. Doo nangu mukk say noon di ñëw di installé wu ci say frontière ak seen ngànnaay yi gën a diis ak seen jumtuwaay yi gën a xereñ, man lay espionné, loo yandu loo fanaan ñu mën koo xam. Loolu amul kenn ku koy nangu, rawatina ñu bëgg koo jaar ci réew moo xam ne daanaka yàgg moom sotti ci def ci ngeen. Àdduna nag moom néewal doole koo xam ne jàpp nga ne yaa ko ëpp doole dafay yàgg lool. Liñ naan jal boo gis rek li ci gën a bari am paxa nga ca wet ga. Daanaka OTAN dañoo yàgg def ay tooñaangi ci seen kuréel googu, ci ay intervention militaire yu ñuy def ci yenn continent yi, comme niñ ko defee woon fii ci Afrique, ray Kadhafi ak yeneen i continent ak yeneen i askan yoo xam ne ci seeni loxo lañ jaaree faatu ngir seeni intervention militaire yoo xam ne lépp day delluwaat ci seen njariñul bopp rek ak néewal doole ay réew. Loolu nag bu yàggee da ngay dem ba roode ci jàppe ko yoonu tool, waaye bés boo ci dajee ku la ëpp doole ngay xam ne li ngay def defuwut. Te loolu moo leen dal seen diggante ak Russie. Xeex bi yépp li ko indi mooy ay yaakaar yu daje, ndax Volodymyr Zelensky mi nga xam ne moo jiite Ukraine, moom xeex bi yaakaaru ci woon boppam. Acte de provocation yi mu doon def yépp réewi Europe bi la ci yaakaaroon, ndax ñoom ñoo ko doon dig ne bis ba la Russie laalee doo doon yow ak moom, waaye ñun ak moom lay doon, daañ la jàppale. Tax koo rakkaaju acte de provocation yu nekk mu def ko jëme ci waa Russie. Te fekk waa OTAN ñoom yaakaaruñ seen bopp ci xeex bi, waaye seen kilifa lañ ci yaakaar, muy Amérique. Te américains yi moom amul kenn ci àdduna koo xam ne jaral nga leen ñuy sacrifier seen bopp ngir sa njariñul bopp yow.
Lépp lu ñuy dugg dañ koy saytu, segg ko biir ak biti ba mu doon seen njariñul neen, ñu door cee sóobu. Te ñoom xool nañ ba gis ne xeex bi amalu leen benn njariñ, amuñ benn intérêt ci sumb guerre seen diggante ak Russie. Buñ ko defoon yàqule lañ ci gën a def sax ci jariñu, ndax koo xam ne nee nga da nga koy songu guerre te yaag moom lu ngeen jote, waxuma la sax ngeen di séq ay frontière, waaye continent bu ngeen nekk sax bokk ngeen ko. Kon kooku looy sumbe guerre ak moom? Moo tax américains yi dañoo gis ne xeex bi ñoom seen njariñ nekku ci. Bu njariñ dee am, réewu Europe yi la gën a arrangé ci moom. Loolu moo tax xeex bi li muy metti metti, lim ciy jàppe rek mooy ay sanction, joxe ay ngànnaay, joxe ay financement, tëj ay jawoom, dagg ay relation diplomatie ak yu demee noonu. Waaye intervention militaire moom xalaatu ko te digalu ko itam ay alliés, ndax ñoom buñ ci duggee ñoomu neen ak Russie doyu ñum xëy Russie mu leen ëpp doole fuuf, yoruñu lum yorut. Kon Amérique lañ ci yaakaar ba tax leen ko sumb. Bi Amérique nanguwul intervention militaire bi nag, ñoom it ñu daal ko cay fekk si daal di seetaan Ukraine. Nga xam ne léegi liñ ko mën a jàppale rek mooy yónnee koy ngànnaay. Mi ngi mel na ñoo ne demal nga xeexi rek, ñii di la yónnee ay paaka, ñii di la yónnee ay yat, ñii di la yónnee ay fital. Loolu mooy li ñuy jàppale Ukraine. Te ca njëlbeen waxuñ ko woon loolu, dañ ne ko woon bis boo sóoboo ñu sóobu. Xeex bi doonut yow ak Russie, waaye ñun ak moom la. Kon fi ñuy jaaxale rek mooy àdduna moom lépp responsabilité la, ba ci ki nga xam ne sax moom responsabilisé wul dara lu dul jëmmi boppam, teewul lépp lu muy dugg war na ko xool ba mu nekk njariñul neen mu door caa sóobu. Su fekkee lor ya moo ëpp njariñ la wala lépp lor la, mu sori ko ngir sowe jëmmi boppam, ak donte moom responsabilisé wul dara. Dañu jëlale nag koo xam ne sax far am réew nga jiite, ay million topp sa gannaaw, doy loola, yaakaar la, jox la seen baat, jël seeni moomeel dénk la. Kon lépp looy dugg war nga koy teeylu, di ko xool biir ak biti bam leer la nàññ ne lii njariñ képp la feese, njariñul ñi la jiital la, nga door caa sóobu. Lépp loo xam ne gis nga ne lii lor la, nga moytu ko, xam ne yow boo amee ndam du yam ci yow, boo esegee du yam ci yow, boo duggee ci ay looxur ba indil sa bopp ay lorit du yam ci yow, day jàll ba ci ñi la jiitaloon. Te jàpp nañ ne boobu responsabilité Vladimir Zelensky miy jiite Ukraine su ko bàyyi woon xel, teel a xam ne bokkul ci OTAN, teel a xam ne waa OTAN dañ koy jaay rek, dañ koy xambu rek, dañ ko bëgg a dugal rek, waaye bis bu duggee ba ca biir dañ koy seetaan. Nañ koy jàppale du weesu ay sanction, nañ koy jàppale du weesu yónnee ko ay ngànnaay. Tey jii rek la ko mujj a wax, taxaw na xalab waa OTAN, nee na dañ koo seetaan, niñ ko waroon a jàppale dëgg-dëgg dafa des. Kon loolu lépp dafay firndeel ne bu démb doon tey du sóobu ci xeex bi, bu démb doon tey dana jiital waxtaan digganteem ak Vladimir Poutine ba jàmm dellu ci seen diggante, ñu déggoo ànd doxal seenum réew, ndax yàgg nañoo nekk ay dëkkandoo te amuñ benn problème. Bi waa OTAN tàmbalee dugg ci mbirum Ukraine la waa Ukraine tàmbalee am ak problème Russie. Kon day mel ne bu doon ñoomu neen rek jafe-jafe du am seen diggante, waaye am rax moo am seen biir. Ñuy nuyu ñëpp di leen.